إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Wala ya'lamanna, dana feeñal Allahu Yàlla allasina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wala ya'lamanna dana feeñal almunafiqina naafiqi. Yàlla ne ñi gëm danaa leen feeñal, ñi nekk naafiq it danaa leen feeñal. Waaw, ñëpp danañ feeñ. Wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu, kéeféer si wax nañ, kan lañ wax? Li la si na ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Kéeféer si ñoo doon wax julli ñi naan leen ittabi'u, topp leen, sabilana, sunu yoon, bàyyi leen Muhammad te ànd ak ñun ci li ñu nekk. Su ngeen ko defee ëllëg, wal nahmil, danañ yeenu, xataayaakum, seeni ñaaw tiif. Ëllëg seeni bàkkaar ñun ñoo koy yeenu, bu Yàlla di fay ñoo koy fayeeku, ñun ñooy supporter loolu, loolu moom ñoo ko res. Aywa, Yàlla ne wamaa hum, déet ñoom, bi xaamilin ñi di way yeenu, min xataayaahum, ci seen bàkkaar, min shay'in, dara, innahum, naka ñoom, la kaadibuuna, way nar lañu. Yàlla ne waxuñu dëgg, bu ëllëgee duñ ko yeenu. Waaw, kon ku la ne ëllëg maa la ko resal, waaw, taxawal nga xoolaat, waaw, taxawal nga xoolaat bu baax, parce que Yàlla ngi leeral fii ne kéeféer si wax nañ jullit ñi na leen ittabiu sabilana, fekk si leen ñu ngeen topp sunu yoon, bu ëllëgee wal nahmil xataayakum, seeni bàkkaar bu ëllëgee ñun ñoo koy yeenu, te bu ko Yàlla di fay ñun la koy fay. Yàlla weddi ne wama hum bi xaamilina min xataayaahum min shay'in. Shay'in nakira la bu dugg ci siqatu naf, siyaaqu naf yi, dafay tegtale humum. Wama hum, déet ñoom, bi xaamile ñu di way yeenu, min xataayaahum, ci seen bàkkaar yi duñ ci xeenu, min shay'in, tus, dara, dara, dara duñ ko ci xeenu. Loolu la wax ji di wane. Waaw, Yàlla ne wal yahmilna, wala yahmilunna, danañ yeenu, asqaalahum, seen bàkkaar yi bopp, bàkkaar yi nga xam ne jëf jë ñoo ko jonjoo, danañ ko yeenu. Wa asqaalan, ak yeneen i bàkkaar, maxa asqaalim, ànd ak seen bàkkaar ya. Dafa am lu ñu tuddee wisru dalaal ak wisrul idlaal, mooy bàkkaaru réer ak bàkkaaru réerloo. Luy loolu, li nga xam ne yow yaa ko jonjoo, yaa ko def, loolu dañ la ko fay, mooy sa bàkkaaru bopp. Waaye ki nga xam ne yaa fexe ba mu wàcc yoon def lu dul noonu, dangay am bàkkaar ci loolu. Mooy addis boobu yonent bi wax ne képp ku yoonal yoon wu rafet, yoon wu baax, dangay xam tiyaabo yoonal gi nga ko yoonal ba noppi. Képp ku jëfati ca loola, dangay am tiyaabo ju tool ni moom tiyaabo ja mu xam, te du wàññi ca tiyaaboom ca dara. Kon dangay am tiyaabooy créer bi nga créer loolu. Képp ku ci jëfat lu baax, tiyaabo juñ ko bindal, danañ la bindalaat tiyaabo ju tollooti noonuuti. Ma joxe exemple pour gën a leeral. Ñi tabax jàkka ji xam nañ tiyaabooy tabax jàkka ji ba noppi, loolu moom mu ngay tegee. Ñun ñiy jullee fii, képp ku fi julli, Yàlla dafay bindal tiyaabooy yow julli gi nga julli, parce que loolu nga def. Mais ñi ko tabax ba nga mën fee julli si yow, ñi la defaral place ba mel nii ba nga mën fee julli si, Yàlla bu la fayee tiyaabooy julli googu, dafay fay kooku ñi ko tabax, daf leen di fay tiyaabo ju toll noonu, te du wàññi nag ci sa tiyaabo ji dara yow. Loolu mooy man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha wala yunqasu min ujurihim shay'an. Contraire bi ñëw, mu ne képp ku yoonal lu ñaaw, képp ku sos lu ñaaw, dangay am bàkkaaru sos gi. Loolu ñu tuddee wisru dalal. Waaye dangay am bàkkaaru képp ku jëfati ca loola, dangay am bàkkaar bu toll ne ba mu am, te du wàññi ca bàkkaaram ba dara, parce que yow yaa ko Yaa ko prépareel yoon pour mu mën a def loolu. Ma jox exemple. Ki ubbi baar bi, ubbi baar bi dem jëndi sàngaraam indi teg fi, moom xam na bàkkaaru ku ubbi baar ba noppi, loolu day tegee côté. Képp ku ñëw nag jënd ci foofa naan, moom day am bàkkaaru naan, mais yow mi ko indil sàngara si, ubbil ko kii bi ci koñ bi, yow it da ngay am bàkkaar bu toll ni bi mu am. Boobu mooy wisru idla. Muy dem di dem nag. Moo tax toujours damay wax ne da ngay fexe créer, da ngay fexe sos loo xam ne boo fi jógee it ëllëg tiyaabu ji day continuer, nga bañ a sos loo xam ne bàkkaar bi day continuer. Waaw, sa naktubu ma qaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imaamin mubin. Loolu nag la Yàlla di junj ci aaya bi, wala yahmilunna asqaalahum, danañ xeenu seen bàkkaar yi bopp, wa asqaalan, ak yeneen i bàkkaar. Yeneen i bàkkaar mooy yan? Mooy li nga sos mu bon, keneen jëf ca am bàkkaaram, yow it nga am bàkkaar bu toll noonu, boobu it danañ ko yeenu. Ay maa asqaalim, ànd ak nag seen bàkkaar yi ñu def, bàkkaaru sos ka. Wala yusalunna, des na leen laaj, yawmal qiyaamati, bis penc, xamaa walis la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ, yafturuuna, di ko duur, lañ doon sos te du dëgg. Yàlla ne bu ëllëgee danaa leen ko laaj. Danañu déggee ci aaya bi war gu ñu war a déggal ñaari waajur ci lépp loo xam ne lu baax la, ak ñàkk gi ñu leen war a ñàkk a topp ci lépp loo xam ne safaan la. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla di bégal jullit ñi nga xam ne dañooy jëf lu baax, Yàlla di bégal ne ëllëg dana leen dugal aljana, ñu nekk ak yonent yi ak siddiqiina yi.
Yàlla nañ ci bokk.
Amiin. Danañ dégg ci aaya bi Yàllaa ngi ŋàññi ak nafiq ak weddi, aywa, donte le sax ñooñu dañoo woote ne gëm nañu. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla ngi saxal principe boobu di wax ne man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha kama fil hadisi sahih. Waaw, mooy hadis bi ma doon wax noonu. Bàyyi na loolu. Wa laqad arsalna, yónni nañu, Nuuhan, yonent Yàlla Nuu, ila qawmihi, ci aw nitam. Fa labisa, mu sax, fiihim, ca ñoom, ca seen biir, alfa sanatin, 1000 at, ila xamsiina, ndare 50, xaaman, ci at. Waaw, 1000 at yu manqué 50, mu nekk 950 ans. Waaw, la sax ci seen biir. Fa aqasahum, topp jàpp leen, tuufaanu, tuufaan mooy mbënn ma. Waaw, wahum, fekk ñoom, zaalimuuna, ñu di woy tooñ. Ba mbënn ma ñëwee nag, fa anjaynaahu, musal nañ ko moom Nuu, wa asaaba safinati, ak woroomi gaal ga, mooy ñam duggoon, ñam duggaloon ca gaal ga, 80 personnes à peu près. Aywa, wa jaalnaaha, ñu def gaal ga, wa jaalnaaha, ñu def événement boobu, aayatan, mu nekk di kéemtaan, lil aalamiina, ñeexal mbindeef yi. Aywa. Aaya boobu am na ay wax yuñ ci wax ci yonent Yàlla Nuuhun, ñaata at la def ci biir aw nitam. Parce que Yàlla def ne fa labisa fihim alfa sanatin, baatu sana la jël, mu ne ila xamsiina, mu ne aaman. Baatu xaam ak baatu sanatu ci arab yépp dañ naan xat, mais bokkuñu. Sanatu mooy xat mu naqari, xaam mooy xat mu neex. Atam tiraanga, atam naataange, sanatu mooy atam beekoor. Ñiy waxee ci façon boobu dañu jàpp ne yonent Yàlla Nuuhun nekkul ne dafa dund ci biir aw nitam 1000 xat yu manqué 50, mais 1000 xat la fa dund. Mais ci 1000 xat yooyu, 950 ans yépp dafa naqari, 50 ans yi rekk a ci neex. Yaa ngi dégg? Pour nga teqale diggante sanatu ak Ak diggante xaam. Loolu di benn wax déggin. Ñeneen ñi ne déedéet, 1000 xat yu manqué 50 ans la. Ñooñu nag dañu jàpp ne baatu sanatu ak baatu xaam benn rek la. Yàlla dafa def lu ñu tuddee tafannun. Dafa am ci balaaxa lu ñu tuddee tafannun. Tafannun mooy ngay exprimer, moo ngay wax benn wax, nga exprimer ko ci ay baat yu woroo, te fekk baat yi ñoo bokk lu ñuy tekki, mooy li ñu tuddee synonyme. Ki koy def dafay wane ne ku maîtriser langue bi mooy waxee la. Moo tax mu utiliser ay mots yu wuute te bokk lu ñuy tekki. Au lieu Yàlla ne fa labisa fihim alfa sanatin ila xamsina sanatan, mu répété même mot bi, Yàlla loolu lay bañ. Goo yoon mu jël xaam, fekk xaam ak sanatu benn baat bi rek la, ay synonyme lañu. Leer na? Aywa, loolu benn wax la. Am na ñu ne, da ngay dégg ñu ne yonent Yàlla Nuuhun 950 at la dund. Ñu ne déedéet, la mu woote, lam ne ci seen biir di woote, loolu moo nekk 950 at. Parce que Yàlla daf ne fa labisa fiihim alfa sanatin ila xamsina aman. Kon avant ñu koy yónni, kon dafa mel ne bokkut ci loolu. Gannaaw bu tuufaan jàllee, yonent Yàlla noo continué na di dund, loolu bokkut ci. Diir bi nga xam ne nekk na ko ci seen biir di leen woo moo nekk 950 ans. Mais avant ñu ko yónni, loolu bokkut ci. Après bu aw nitam alko mu continuer di dund, loolu bokkut ci. Kon ci waxin woowu da ngay dégg ne yonent Yàlla Nuux dund na lu passé 1000 ans. Aywa. Yenn bindkat yi danañuy bind ne yonent Yàlla Nuux dañ ko laajoon ne ko, waaye yow de, Yàlla dimbale na la, ku gudd fan nga, yàgg nga fi. Yow boo ñu doon waxal àddina noo ko gisee, comme yàgg nga fi, xam nga fi expérience bu bare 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 bare, lu ne gis nga ko, lu ne fekk na la fi dem, yow war nga ñu mën a décriral àddina wala sa vision ci àddina noo ko gisee. Mu leen, man daal ni ma gisee àddina dafa mel ni néeg bu am deux portes, nga duggee ci porte bi génnee ca bee. Noonu laa ko gisee. Jàkka ji nga duggee fee jàll génn ne, mu ne noonu laa gisee àddina. Waaw. Ay jaar jàll la. Jaar jàll la. Te it Yàlla bi mu waxee loolu ne fa labisa fihim alfa sanatin ila xamsina xaaman, ci la doog a wax ne fa aqasahumu tuufaan, faa la jël, te faa li tartiibi. Kon def na fa loolu ba noppi, tuufaan doog a ñëw. Te gannaaw tuufaan Nuuhun dund na. Waaw, gannaaw tuufaan noo nekk na fi. Waaw, Yàlla ne loolu nag musal naa Nuuhun, musal naa waa gaal ga, te ne ñu ngi à peu près mu ngi toll ci 80 personnes, parce que Nuuhun ak wooteem bu yàgg boobu lépp daanaka kenn gëmu ko. Fa maa amana maahu illa qalilun. Borom xam-xam yi ne 83, ñii ne 80 à peu près, diir bu yàgg boobu lépp. Kon Yàlla dafay dëfal yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko yow, yow waaju xam loolu, xoolal mbooloo mi la topp yow léegi. Waaw. Kon yow sam nit ñi buñ tuutee wala ñu weddi la, mais xoolal ci Nuuhun, moom li mu fi def ak li mu xam ci nit ak yow li nga am par rapport. Yonent bi xajam gu mujj gi 100,000 nit la àndat. Ajam gu mujj mooy ajatul widaa bi muy dem ànd nag 100,000 nit ay saxaaba. Wala kon boobu li ko toppoon. Danañ dégg ci aaya bi néewaayu ñi toppoon yonent Yàlla Nuux ak diir bu yàgg boobu. Waaw, parce que boo xoolee asxaab, asxaab jamu xilla la, yëpp day suy ci wax ji. Waaw, jamu xilla en général du nekk lu bëri, 3 ba 10 ci la ñuy faral di jamo, jamo xilla, jamo boobu na la Yàlla indi. Waaw, waxut saxabu, waxut saaxibuun. Aywa. Bàyyi na loolu.
Nee na wa fàttalil Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahim, isqaala, ba nga xamee ne wax na, li qawmihi, ñeel aw nitam, na leen ubudoo, jaamu leen, Allaha, Yàlla, wattaqu, te ngeen ragal ko. Jaamu leen Yàlla, ragal leen ko. Saalikum, loolu seen te mooy jaamu Yàlla ragal ko, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, moo gën ci yéen de, in kuntum, nem nekkeen, taxlamuuna, di xam ne moo gën, def leen ko. Waaw, bu ngeen xamee ne loolu moo gën ci yéen, def leen ko. Innama taabuduna, naka li ngeen di jaamu, min doonillaahi, wëlis Yàlla, wala innama taabuduna, naka da ngeen jaamu, min doonillaahi, wëlis Yàlla, awsaanan, ay xiram. Li ngeen di jaamu te nekkul Yàlla, ay xiram la. Wa taxluquuna, yéen a ngi sos, ifkan, ay duur. Li ngeen di wax amut. Ina lasina, naka ñi nga xam ne taabuduuna, yéen a ngi leen di jaamu, min doonillaahi, wëlis Yàlla, laa yamlikuuna, moomuñ, lakum, ñeel leen, risqan, warsak, munuñ leen a jox warsak. Fabtaxoo, na ngeen sàkku, inda laay, fa Yàlla, a risqa, warsak, wa'buduuhu, ngeen jaamu ko, waskuru, ngeen sant loo ñeel Yàlla, wa ilay, ci moom dong, turjaxoona, lañ leen di delloo. Maanaam yéen ñii ngeen di jaamu te duñ Yàlla, mënuñ leen a jox warsak, Yàlla moom day joxe warsak. Kon jaamu leen Yàlla, sant leen ko ndax mu dolli leen. Te it na leen óor ne bu ëllëgee du ngeen dellu ca ñooñu ngeen doon jaamu, mais ci Yàlla ngeen di dellu. Kon bàyyi leen xel loolu. Wa in tukadibu, ndem weddi nañ la yow Muhammad, faqad kasaba, weddi woon na, umamun, ay mboolo, min qablikum, yu la jiitu. Bu fekkee yow Muhammad saw nit dañ lay weddi, na la óor ne xeet yi jiitu woon dañoo weddi woon ñoom tamit seen yonent. Wa ma ala rasuli, te warul ab yonent, ilal balaaxu, ndara jottali, al mubiinu, bu leer naññi. Waaw, def ngëm ci xol kooku du sa wàll. Yow jottali rek moo la war, boo jottali rek sa jaan wàcc na. Li ñuy dégg ci aay yooyu mooy war guñ war a jaamu Yàlla ak war guñ ko war a ragal ngir sàkku mucc ëllëg ak fii. Danañ dégg ci aay bi yàqu jaamu leneen lu dul Yàlla ak war guñ war a jaamu Yàlla, waaye nañu teg ko ci ay tegtal yu leer nàññi ne nii lañ koy jaamoo, ñu doog di ko jaamoo noona. Danañ dégg ci aay bi ne ñiy jaamu xiram dara yóbbee wut leen ko lu dul ak li ak réer ak ñàkk. Danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a sant Yàlla, ay di ko bàkk ndax xéwal gim ñuy jox. Danañ dégg ci aay bi Yàlla ngi dëfal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wan ne ko yonent yi la jiitu woon, ñoom tamit dañ leen doon weddi. Awalam yaraw, ma ñoom xanaa dañoo xamut, kayfa yabda'u, kayfa yubdi'u, naka la sosee, allahu Yàlla, alxalqa, mbindeef yi, suma yu'iiduhu, topp mu delloosi ko, ina saalika, na ko lool, yasirun, aji yomb la, xalallaahi, ci Yàlla. Ñoom xanaa dañoo xamut naka la Yàlla sosee la créature, naka la Yàlla sosee mbindeef wala mbind, topp mu delloosiwaat ko gannaaw bu fi jógee, te loolu lu yomb la ci moom. Xul, waxal, siiroo, dox leen, fil ardi, ci suuf, fansuroo, ngeen xool, kayfa badaa, naka la sosee, alxalqa, mbindeef, suma laahu, topp Yàlla, yun si u mooy sos, annas ata, sos, al axirata, bay aji mujj, ina laa, naka Yàlla, qadirun, aji man la, ala kulli shay'in, lu ne. Foofu ci aaya boobu Yàlla dafay wane le début de la créature. Waaw, te daf ñu sant ñu wër tukki moo xam ne dafay nekk tukkim gëstu. Waaye qul siiru fil ardi, wër leen ci suuf. Mu mel ni danga ko ne objectif bi lan la, pourquoi ñuy wër ci suuf? Mu ne fansuru, objectifu tukki bi loolu la, na ngeen xool naka la Yàlla tàmbalee mbind. Kon Yàlla ñooy delloo ci xam-xam. Waaw, moo tax toujours damay wax ne diine ji moom lim ñu woo ci xam-xam kenn xamul, ñun ñoo gàttañlu rek. Waaw, ñun ñoo gàttañlu, waaye xool na ci xam-xam ba tey, parce que li benn woykat di wax mu ne bil ilmi wal maali yabni naasu mulkahumu lam yubna mulkun ala jëhlin wa iqlaali. Ne na nguur ci ñaari pied lañ koy tabax, ci xam-xam ak ci alal. Bil ilmi wal maali yabni naasu mulkahumu. Mu ne ak nguur kenn du ko tabax ci réer, ci ignorance, kenn du ko tabax ci pauvreté.
Donc kon pour ñu développer, il faut ñu xam, il faut ñu xam. Pour ñu xam dañuy jàngi, pour ñu xam nañ liggéey. Mooy àddina, mooy àddina. Waaw, ku ko desal gannaaw rek des gannaaw. Ñaar ñii, ku ko desal gannaaw rek des gannaaw. Ku desal gannaaw xam-xam des gannaaw, ku desal gannaaw liggéey des gannaaw. Ñi raw ñëpp foofu lañ rawee. Nangoo jàng, nangoo liggéey rek. Nangoo jàng, nangoo liggéey, du dara. Waaw, ñun nag dañu wàcceelu du trop. Foofu la ñu rawee, du leneen, du leneen. Nangoo jàng, nangoo liggéey. Day fu mel ne Amérique yi nga xam ne dañ ne temps bi xaalis la. Su time is money. Waaw, temps bi xaalis la, kenn du ko wàcce, xaalis nag kenn du ko sànni. Daa am benn américain bu mos a ñëw Sénégal, ànd ak sama benn prof bi ma njëkk a jàngal anglais. Mu ànd ak moom ñu romb ci benn place, mu fekk mag ñaa ngi toog foofu. Bu toujours boo demee, boo fa jaaree boori yoor yoor wala boori ngoon, da ngay fekk paa yaa ngi toog, parce que mbaar mu mag a mag lañ fa def. Mu ànd ak waa ji, ñu fekk paa yaa ngi toog groupe. Bañ tourné, ñu dañ leen fa fekkate. Mu ne waa ji: "Waaw, ñii mag ñi ñaata lañ leen di fay par weer?" Moom américain bi. Mu ne ko: "Sama ñi kenn fayu leen di." Mu ne ko: "Lu ñuy def?" Mu ne ko: "Dañuy toog di waxtaan rek." Mu ne ko: "Waxtaan nii rek?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñii bu réew mi daanoo ñoo ko daanee." Mu ne waaw, moom dafa jàppoon ne ñooñu mooy mag ñi nga xam ne comme li ñu de genre Sénat, mag ñi nga xam ne dañ leen jël di utiliser seen expérience léegi ak seen xel. Mu ne dama yaakaar ne dañuy waxtaan problème mu réew mi, ci loolu lañ nekk. Mu ne ko ñii bu réew mi daanoo ñoo ko daaneel.
Ma ne mag ña.
Ah.
Ca mag ña.
Waaw, ca mag ña.
Léegi xale yi toog liggéey. Dama la indi misaal comme mag ña la wax, ñoom ñoo ko daal.
Ñooñu ay mag lañu.
Toog ci liggéey di liggéey.
Loolu xale yi toog di waxtaan, xale yi toog di waxtaan. Te fekk mag ñi ñu ngi am xelaat ak expérience yoo xam ne suñ fexoon ba jox ko xale yi mu baax. Mooy li ñuy wax ne si la jeunesse savait, si le vieillesse pouvait. Waaw, ak a neexoon mag ñi man, mais ak a neexoon xale yi xam. Layta li shababi xibra wali siyooxi xutwa. Waaw, mais nag mag ñi dañuy xam ba noppi te mënatuñu, xale yi dañuy man ba noppi te xamuñu. Léegi nag nañ échange xale yi, mag ñi seen xam-xam bi nañ ko jox xale yi. Buñ demee ci doole na xale yi futteeku liggéey, mag ñi toog, mais buñ demee ci xam-xam na mag ñi jox. Gis nga ko léegi nag moom mu noonu, waaye islam moom xool nañu ci xam bataay. Waaw, ñun nag ñoo ci des.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.